Ñëpp ñu ngi lay sant ci taxawaay ci kër sëñ Omar. Ñu ngi ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral la ci barkeb sëñ Tuuba. Bu ko defee day jox sëñ Maxtaar moom sëñ Naan Omar mu jotale kàddu sëñ Ousmane. Bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu sang sépp, di nuyu njaboot suñu war gi, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Xam naa kàddu yi gàtt lay doon rek, di kàddu yoo xam ne xam naa suñu fan bi moo ko wax ni ma ko waxee sax mënu ma ko waxee noonu, waaye daal lépp ci kàddu gi rek mooy mi ngi xamal mbooloo mépp ak njabootu suñu Omar gi xam ne moom ginnaaw bi ko suñu borom tawfeexalee boole ko ci kër suñu Omar, nee na bu ruyut mel ni mbir na ko way juróomu tedd ba daan waxee mu dul mbirum Sëñ Tuubaa suñu Omar. Nee na mi ngi leen di dogal ngànt ci yéen ñëpp, ngeen xam ne bu sañoon sax maanaam turam bii sax ñu koy tudd, bu sañoon maanaam gënalu ko, ndax nee na keroog ba mu amee pas-pasu liggéey bii mu jébbal ko Sëñ Omar ànd koog njabootu El Hadj Mbacke Samb, nee na amul lenn lu mu ciy geesu lu dul fas yéene ci mu doon ab laxasaay digganteem ak Sëñ Omar. Lu ngeen gis nee na mu nurul ab taxawaay ci moom fii ci kër gi, na ngeen xam ne ab taxawaayu taalibe la boo xam ne taalibe bu ñëw kër sëriñam fas yéene luy taaral kër ga mu nekk ca. Nee na loolu képp moo waral tànkam yi ak jotaayam bii ba jànkat xasida yi nga xam ne daa wëlëranteeg ñoom ngir Sëñ Tuubaa fu mas a nekk ñu fekk ko fa. Nee na jàpp na ne maanaam taaral kër Sëñ Omar moom doo nga tax fu ko nit fekk di jànkat xasida ba sañoon mu yëkkati ko fu ne, waaye nag ba sañoon kër Sëñ Omar la ko gën a yittewoo, ndax moom amul lu dul kër Sëñ Omar. Nee na mbooleem daal kàddu yeeg yëpp ak lii nuru sax maanaam ñu koy tudd ak yëpp, nee na bu sañoon ngeen defal ko ak ñaan mu doon ñaanu taalibe boo xam ne day doon ak laxasaay bu muy laxasoo, waaye laxasoo waa laxasoo loxo laxasaayoo ko ngir liggéeyal ko Sëriñ Omar. Waaye nee na daal mi ngi leen di xamal ne moom daal taalibe bu bëgg a doon ab taalibe doo mu la bëgg a doon kër Sëriñ Omar, bëgg fee doon lenn lu dul taalibe bu nangul ak taalibeem comme na ko Sëriñ Fallu defoon digganteem Sëriñ Tuubaa. Te nee na loolu doo nga jàpp ne moo ko fi may dara. Kon nag loolu ba mu ko xamee la teer a fas yéenee takk ak laxasaayam, fas yéenee doon ab taalibe kase boo xam ne day déglu ndigal. Nee na lépp lu ngeen déglu digal ci kër Sëriñ Omar gii, nee na fas na yéenee mu doon taalibe boo xam ne bokk ci ñëpp ñi koy jëfee. Mi ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne daal ngeen ñaanal ko te ñaanal njabootu Alaaji Mbàkke Samb gi yëpp, suñu borom def leen ay taalibe dëgg-dëgg yu jëfee ay taalibe, yu jëfe seen taalibe te rafetal ko, te suñu borom gën leen a tawféexal ba seen waajur la lañ nekkoon lu ñu pas-pas bi rëy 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 rek, maanaam suñu borom ma leen ko joxoon ñoom it ñu faw ko ba pas-pas ba Alaaji amoon ak suñu Ousmane Samb, pas-pas yooyee nee na saa buñ geesoo di ko ca gis mu gën caa nekk, fas yéene doon ab taalibe bu bëgg Sëriñ Omar te di ko liggéeyal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Makhtar, kàddu yi nga xam ne ni ko Serigne Ousmane waxee nu gën a rafet ak nu gën a rafet, yow it wax nga ko. Ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom dëgëral la ci barke xasaayid yi. Defee dañu joxaat Serigne Aliou rek mu am kàddu yu matale. Bismillah.
Ba xam naa wax waxaat sax du bëgg wax, waaye Serigne Cheikh Diop mi ma yónni woon ma leen doon sant yéen mbooloo mi, man maa jël sama responsabilité bopp ak njaboot suñu mat gii fi daje, ñu santal ko, ñu sant sëñ Cheikh Diop mii ci turu Serigne Omar, ndax kenn ku ci ne xam na ay taxawaayam ci biir kër Serigne Omar. Ku ko xamul sax da ngay jàpp ne moom ci boppam Serigne Omar moo jur baayam, waaye ab ñii fi toog ñëpp seen i sët la, ñun ñii mooy ñun ñooy ay baayam. Waaye bëgg ku mu bëgg Serigne Omar ak bëgg kër Serigne Omar jëm ca kanam jaral na ko léppam. Kon bu santee mbooloo mi te moom mii santuñu ko, ñun njaboot Serigne Omar gépp amee nañ ko ak tan tàmbalee ko ci daayira Soxna Jaara bi ak fédération bi nga xam ne mooy fédération bi nga xam ne moo timpi tàmbal liggéey Serigne Omar bépp. Sëñ Cheikh, sa maam yi nee na yàlla nga manxaan, yàlla na ngay maam, njaboot Serigne Omar gépp Góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci ne ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Omar, Yàlla na Sëñ Omar gàttalu liggéey bii nga xam ne yaa ko taxawee ci biir kër Sëñ Omar gi, te lenn jubluwul lu dul kër Sëñ Omar jëm ca kanam, ba képp fépp foo xam ne taalibeem Sëñ Omar nga fa wala mu ci biir réew mi ak bitim réew mi. Liggéey bii nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moo ko tàmbalee bàyyi ko fi ba tey jii mu toll ci 20 at ak lu topp, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Sëñ Tuubaa doolee taxaw. Sant gii nag buñ la ko defuloon kon ñun dana am gàcce, waaye ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Omar, Sëñ Omar bi ngay liggéeyal, Yàlla na la dëpp kàttan ak mboolem ñi nga àndal liggéey ci barke Seexul Xadim, barke Soxna Jaara. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Aliou, kàddu yooyu matale na. Kon bu ko defee sëñ Abdou Ngab la ñuy jox bala jox sëñ Xalifa mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi. Kon sëñ Abdou Ngab, bisimilah, moom it mu jotoon ay kàddoom. Bu noppee ñu jox borom bis bi nga xam ne ñun njabootu sëñ Omar gi di daayira Maam Jaara bi ñoo ko jagleel bis bi, muy sëriñ Xalifa, bisimilah.